Grand Birame.
Fils Moussa, naka la gars?
Lépp jàmm.
Yaa ngi cool.
Yaa taw féexi.
Lépp jàmm.
Santati maam.
Sa waay nii gars. Mun naa leer am sa xaalis def say affaire bàyyi ma quoi.
Moo xaalis yëpp ay kii lay rek booy loolu yoruma su ma lay jox ñoo fa yow sama grand nga.
Ah.
Mooy loolu.
Kon nice cool.
Waaw, mais yow instant bi soxla naa de.
Ah, maa ngi nii, bisimilah.
Waaw, tey moom néeg bi laa yittewoo gars, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Ah, yow daal nii rek.
Loolu lañ fi am kat, booy dañuy jéem a jaay perek te xamuñ ne ñoo leen gën a baax la.
Mais nag wuyu booy nag da nga si def naa ko du chaque jour dimanche gars yi.
Booy liñ bëgg laa leen di jox tas match bi kese.
Ah, mais nag xoolal.
Ay nante lañ.
Damay dugg vite fait, daa fu may dem sax dama doon génn.
Waaw, defal loolu yow ma xàll moo gën a.
Yàgg de gars yi sax fu mën a yàgg de.
Kii benn jooy laa koy jooy fët fët bul xalaat.
Ah dara.
Aja gaay.
Dama jos affaire ba kii di gars yi.
Sama toos nga.
Sonn naa. Mais léegi léegi.
Ok, waaw, yow far yow.
Yoo xam ne ma
Ay gaay. Daa ñu tàngal ñu tàngal kay. Oh.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Cum. Soo ëpp bay xeeñ. Maaleykum salaam.
Waaw booy, naa def?
Yow man du ma bëri, man xale la.
Waaw xale naa def, yaa ngi si jàmm. Anta baba, sa papa laa soxla woon.
Sa yow looy dee sama papa?
Ah loolu moom sa yoon nekku si moom, sa baay laa soxla woon, mu ngi fi wala nekkul?
Xool kër gi léegi maa ko moom. Yow ni nga soobee chaque jour nga seet sama papa te yow da ngaa ñaaw.
Eh an ko min bonnay si maam joni min nani.
Da ngeen
Eh min mi am sofindo joni min ma.
Da ngeen laaj anglais. Yow xool teese bant bi dégg Sa nopp maam.
Eh nopp na mi ni nga may ni. Ah.
Dama ne yow sama nopp yi.
Nii la ngeen def ba ma soppi leen fi golo.
Golo yi da nga niroo golo kon.
Ah.
Wax nga dëgg, yow da nga niroo golo sa xala bëgg naa la kaa wax démb waaye dama kaa fàtte.
Yéen dama da ngeen réew.
Yow yaa ma gën a réew. Sama papa nekk dama sama papa nekk damay nelaw man damay damay seese.
Bu ñëwee na ko jaaroon naa fi dégg nga Papa Diallo ñëwoon na fi.
Damay seese, damay seese.
Eh dégg nga ma waxoon déggoo.
Waaw, dégg naa ko waaw.
Dama nga réew waay.
Yow tam sa baay wax ko ñëwoon na.
Ah.
Soo sama baay naa ko wax, naa ko wax ñëwoon nga fi dégg nga. Noo tudd Papa Alaaji?
Papa Diallo laa la wax.
Papa Diallo.
Waaw.
Waaw, naa ko Papa Diallo ñëwoon na fi, nee na dalay seet démb ak bëgg dem ak suba.
Ah tey dong la.
Tey kese waaw. Yow papa, lu tax sa taat bi fii la nekk? Xoola dama ne sa taat bi daa rafet, sa taat bi daa rafet. Doxal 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 nga xool ni mu rafetee. Ah gin gin cak eh gin gin cak gin cak waa da ngaa doxat.
André. Ah.
Waaw.
Kii ndaanaan la de.
Mamu naa la.
Maa ko.
Ci loolu.
Maa ngi sant rek.
Naka jàmm gi?
Ah.
Dama sonn man lii.
Son de saa bi moom du fi ba.
Wooy. Namu naa la de.
Maa raw ci loolu.
Boobu ba tey gisaatuma la.
Ah. Dëkk bi daa tar kat, da ngay làqatu jànq.
Ah.
Ah ginnaaw da ngay génn ñu lay coppati.
Loolu neex na.
Damay denc sama bopp ngir yow.
Waaw.
Mooy loolu.
Man de depuis ba ma la gisee ba tey matuma jàmm.
Jàmm. Jàmm nag moo sonal ñëpp instant bi.
Nelaw nga est-ce que?
Nelaw. Gis dama koy dégg nii rek mais seet ma ko fenn. Xam naa ne booy ñëwee moom booy génn may nelaw.
Ah. Yow xalaat nga di ma séen sax di nelaw.
Ah moo tax ma ne soo génnee ma nelaw.
Salam luy problème am?
Instant bi.
Déggal li. Ah.
Est-ce que du ma ko takk?
Takkal ma ko. Xaaral ma télévision bi day xaar. Te lu takk ci yow rek dama koy bëgg lool.
Noonu la demee. Maa yow kenn lañ duñu ñaar.
Waaw waaw. Mais boo koy takk nag damay xool di ma woyal lu neex sax.
Loolu moo woyal la.
Lu neex lu saf.
Lu neex comme la.
Xool la.
Way bi dañ koy bàyyi ba si kanam.
Waaw baax na.
Dama def lu dàq way léegi léegi du yàgg.
Lu dàq way.
Noonu la demee.
Lu dàq
Xam nga way ay parole la nii rek après mu jeex.
Waaw.
Dama lay baal loxoom souvenir lay doon sa bopp.
Loolu neex na.
Noonu la demee nag.
Waaw loolu neex na.
Ama zo tuuti. Mais ay baax.
Waa néeg bi yaa ko moom.
Waaw yow. Yow war ngaa laaj loolu question la wala?
Ah néeg bi dafa saf de.
Ah ne góor a nag ne góor man maa xam lu baax de.
Ah.
Moom du ma ngaa. Mais yaa ngi baax de.
Bi maa ngi nii rek.
Yaa moom yaa ngi neex billaahi.
Maa ngi neex.
Waaw.
Lu leer.
Naa ñi kay.
Kon baax na.
Léegi nag.
Ah bébé.
Waaw.
Mag la leen. Bëgg ma.
Ndax bëgg naa.
Waaw.
Loolu mooy ndax géej gi am na ndox.
Xam nga léegi àdduna bi fa doy waar.
Góor jigéen bu woowee góor rek di ko wax yooyu noonu, di ko respecté yooyu noonu.
Non, pour man sama cas moom naa si xel dara. Ndax ni nit di gisee, di jigéen di gisee góor di ko bëgg, noonu la góor tamit di bëggee. Kon donc man su ma bëggee damay comprendre lu mu nekk la. Ndax man maa ngi bëgg ñeneen.
Ah.
Noonu la demee.
Waaw, kon neex na.
Léegi nag lañ ciy def?
Lu ñu ciy def?
Ñu ko war a yaatal de.
Lu leer sax, ki nga bëgg nga jàkkaarloo moom. Ngay defaat leneen.
Amul xalaat de.
Xalaat la.
Xalaat ñàkk la kay, instant bi yaa ngi tere neex.
Lu leer.
Maa ngi baax de.
Ah. Surtout loolu.
Ña.
Sama téléphone sax ñëw ma kon ñu sinap lu sax.
Lu sax. Loolu lu jëm kaw suuf lañ koy wax.
Waaye jongo ma, waaye jongo ma, waaye góor.
Billaahi.
Dëgg la.
Mais noo mel yow la nag de. Mais loolu tey luñ ci da bëgg nag instant bi yow.
Daal dama bëgg jàkkaarloo yow daal tamit. Xam man su ma la gisee sama xol day féex.
Yaa am luy def. Ama jug ndànk laa salle de bain defaru génn ma ñëw ñu am luñ def.
Waaw, defal loolu leer.
Ase jànq.
Déggal ni.
Non. Xaaral rek doo comprendre sax nu mu demee.
Waaye xoolal xale bi xeet bi day dof, dina xam ne wayu bandee baayam. Xale bi rek maa koy teelu neex lu saf sax. Xaaral ma def rob la moo ñëw.